Mu def ko ko. Bi mu ko ko defee, mu nettali ma nan la affaire yi demee. Ma expliquer ko, wax ko ne ko: "Ah, yow yaa wax lii?" Mu ne ma: "Waaw, man de lii laa def." Ma ne ko: "Xam nga ne enregistré naa la?" Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Waaw, enregistré naa la de, te bu subaa moom dinaa leen yóbbu police, yéen ñëpp." Ma toog du jug noonu di dem dibiteri, benn dibiteri bu jàkkaarloog côté jàmmalaay bi, bu jàkkaarloog armeer yi. Ma dem fa di lekk. Déglu leen bu baax a baax. Bi ma demee di lekk, ma ànd ak moom tamit. Ba léegi maak moom ñoo ànd. Mais waa ji ndakate xelam bi yëpp mi ngi woon ca wax ca ma ko wax. Ñi ànd man ak moom toog. Biñ toogee, ma lekk ba pare, ci côté bii Modou Lo mi ngi fa toogoon ànd ak ñeneen. Jour boobu mooy la première fois bi may xam Modou Lo wala gis ko. Mu ànd ak moom ak yeneen nit. Biñ toogee di lekk, ma lekk ba pare ne ko: "Doo lekk?" Mu ne ma: "Suur naa." Ki ma ànd ak te sama xarit la woon. Ba ma lekkee ba pare, man fàtte naa sax wax jama ko wax. Ma jël sama téléphone teg ko, dem di raxasu, ñëw fekkuma fa waaja. Ma ne: "Ana waaji?" Ñu ne ma: "Ah, waaji daal dafa jékki-jékki rek tëb daw." Ma ne: "Tëb daw?" Ma xalaat ne nit bu tëbee te kenn tax ko, lu ko waral? Ma xool sama téléphone, gisuma ko. Ma xam ne jël na sama téléphone. Ma tourné, ma ne: "Eh, sama téléphone bi la jël de." Tourné, gis ko muy daw. Ma daw dàq ji ko, dabuma ko. Ñeneen ñi toogoon ak Modou Lo ànd ak man, ñi daw di ko dàq ji, dawuñ ko parce que raw nañu. Ma yuuxu ko sàccee ci boulangerie, ci benn boulangerie bi nekk jàmmalaay, damay fàttali mu tudd, benn Brioche Dorée. Ci foofu lañ ko jàppee. Gars yi commencé ko ngadd, di ko dóor. Muy moom dóor yañ ko doon dóor, defu ko de, yoonam nekku ci, mais mi ngi jël téléphone bi di dóor ci suuf, di dóor ci suuf, di dóor ci suuf ba téléphone bi yàqu. Ma jàpp ko, ñu yóbbu ko police Parcelle. Bañ ko yóbbee police Parcelle, mu egsi naan: "Waaw, man sama yoon nekku ci, waaw, sa commandant bi sama xarit la rek." Gars yu mbéj ko. Benn du dëgg ngeen mbéj doomu jàmbur. C'est vrai que maa ko yóbbu. Ñu jël ko dugal ko ci kaso bi. Il était 2 heures, 1 heure du matin, 2 heures. Ñu ne ma da ngay dem ba suba nga ñëw. Mais est-ce que xam ngeen ne bi ma demee sama kër tëdd nelaw ak sama bakkanu doom, Yàlla mi ma tiim, nelawuma. Barke Alxuraanul Karim, nelawuma. Dama tëdd, mënumaa nelaw, wallahi lazim, ndax sama xarit la te maa ngi tëdd ak sama soxna tëdd, te moom ci boppam mi ngi ci kaso te kenn dugalu ko fa ku dul man, même bu fekkee ne def na ma dara, waaye mënuma woon nelaw. Soxna si ma amoon ci boppam moo tëdd, ma nettali ko, mu ne ma: "Mouhamed, su ma sañoon bul tëdd nelaw, demal ngir Yàlla yonent bi génnee ko fa mu nekk." Ca laa jóg demaat ci police ba ne: "Ngir Yàlla ak yonent bi, bàyyi leen ko mu génn." Maa ko ñu ne ma déedéet, ba suba rek, commandant bi ñibbi na. Ma wax a wax bay bëgg dee, ñu ne ma déedéet. Wallahi al azim, fa laa toog, fa laa toog, toog ba suba, ba commandant bi ñëw ay 11 heures. Xool leen, 4 heures du matin ba 11 heures ma nekk fa, toog sama oto, jaabante sama kër, ñëwaat. Bi ma ñëwee 11 heures, ñu ne ma léegi da ngay bàyyi. Commandant ma ne ma après ngay ñëw, damal ba ngoon nga ñëw. Ma ñëw ngoon, ñu ne defere nañ ko. Moo tax ba léegi duma ko fàtte, dafa nekk sama bopp bi ba duma ko fàtte ba tey. Ma ne ko: "Yow père, yow nga ne ma woon boo ñëwee nga ne ma defere nañ ko. Booy looy wax da ngay dem waxe ko tribunal ba." Ma def régie, ma def lu nekk, def naa ko, dugal benn plainte bi ma duggoon, ma génne lu nekk, def naa ko. Ñu ne ma déet, day taxaw rek. Ñi dem laaj ma, mu dem taxaw tribunal te déglu leen, yóbbu nañ ko 100 mètres, def ko retour de parquet, mu ñëwaat, def na fa 2 semaines. 2 semaines yooyu du ma ko baal moom, baalu ma ko ba tey. Yàlla mi ma tiim xam na ko, moo ma def lu mu war a def, waaye baalu ma ko ba tey. Mais man tamit am naa culpabilité ba dem dugal ko foo xam ne nii ba tey dama koy rëccu. Ma dem tribunal taxaw ne leen moo ma sama yëf la, moo ko jël, mais baal naa ko.
Mu wax ma ci tribunal ne ma baalu ma, buggul ma baal ko. Nee na ma dafa dama naa ko fa dina ma fay téléphone bi, man buggul ma baal ko. Billaahi, lii la ma tontu ci tribunal ba. Lettre de désistement laa bind. Ñi wax ma loolu. Lam ma fay bugguma ko sax jël. Ma ne déedéet, baax na, dem sama yoon. Ñi bàyyi ma ma dem, moom ñi génnee ko bàyyi ko, après mu ñibbi. Ba tey ba sànq doonul sama xarit. Foofu la suñu xarit bi daggatoo ba tey. Moo tax nit boo leen koy dugal ci kaso, xalaat leen ko. Kii nga xam ne nii moom lañ jël dugal ko ci kaso bi. Nee nañ yaakaar naa Ouzin Keita daa ñëw ne yaakaar naa ne moom la. Policiers yi jël ko yóbbu ko. Nañ ko egg li déglu ko, après ñu déglu Ouzin Keita lu mu wax.
Defe naa boobu lañ ko yóbboo.
Léegi yow ba nga ba ñëwee ñu wax la lool, nan nga ko yëgee yow en tant que yaay, na la la def?
Bi mu wooyee papa ji bu mu wax ko boo dama dugg sama néeg jooy, ma ne kii sama doom koo xam ne dafay liggéey lu mu am bokk kan ndeyam ak baayam.
Day jooy te mënu ko parce que day jooy, parce que doom ji 8 ans, 8 ans mu nekk ci kaso. Nit ne yaakaar naa ne moo ma agressé, ñu jël ko tëj ko 8 ans ci koo xam ne nii moo yoroon yaayam, moo yoroon ay doomam, moo yoroon mbagam, mais moo yoroon seen waa kër, ñoom ñëpp moo leen yor. Yaay ji ci moom rekk la yaakaaroon pour dund, ndax te la muy liggéey. Ci yaakaar naa ngeen jël ko dugal ko ci kaso. Métti na, métti na trop. Ni ngeen ko déggee da doon jooy, mais nañ ko àggali parce que rak yaay ji mënatul wax, rakk bu jigéen bi mooy wax.
BFS mënta continuer émission bi, doom jay ñëw toog yeggali explication bi.
Waa, sama yaay la, xol bi moo fees. Li naan ndaya doom dafa neexul nag, moo tax émission bi mënu ko àggale. Mais ginnaaw na rakkam la, daanaka benn la rek su ma ko àggalee. Ndax dafa yàgg, mooy lu mu wax rek. Ndax xale bu ndaw nga tëj ko su kaso bi 7 ans 8 mois, daanaka 8 ans, mu bàyyi fi jabar, bàyyi fi doom, doonoon yaakaar waajuram, dafa metti. Ndax mu Ouzin Keita moom bu mu ko tuumaale après 5 ans si kanam dafa toog table ngoone ñee xooxu 100 mètres nii. Vidéo yi sax du ñàkk ngeen dugal ko, sénégalais yi dégg lu mu wax. Dama ko jaawale tëj doomu jàmmoon seen xaas, dama jëli ko def na fa.
Am na kenn ku mu tudd, am na ku mu tudd Rema Diop. Maa ngi lay nuyu Rema, yow war nga maa fay de, ndax sa émission, sa way bii ñëpp nee nañ ma war nga maa fay, ndax chaque jour ma teg ko ci sama émission bi. Kon Rema, fay ma. Donc li nga xam ne nii am na mooy tey lii ngeen dégg nii, mu toog ci émission wax li mu wax 8 ans. Mais li ngeen ci déggagul mooy jabar ji, li ngeen ci déggagul mooy jabar ji. Déglu leen bu baax li mu wax, ñi mën a continuer.
5 ans boobu ba tey ñuy déglu ba mu am 8 ans, xam nga kon loolu yàgg na.
Mais ndax problème bu mu amee si diggante bi, jot ngeen jël ay avocat wala?
Non, avocat moom jotuñu kaa jël, na dégg nga lu sama yaay wax léegi, moo nekkoon taw, doonoon suñu yaakaar. Sama papa mag la, maanaam maa topp si moom. Waaw, jëluñu ko ne, mais doon nañ def ay dugg-dugg, di yéeg di wàcc, di yéeg di wàcc, ba ku mujjee yor dossier bi, sama yaay bu mu fa demee def na ko dañ ko avorté, ndax boobu vidéo yi lañ ko bëggoon a yóbbul, ñu ne dañ ko avorté. Mais booba tey da en tout cas sonn nañu, yàgg na, am na jabar, am doom. Xam nga tuumaal nit la teg ko su kaso bi dafa metti. Ñu ne deetoo nga ñàkk sa jabar sa ginnaaw, xëy ñu ne may nañ sa jabar, loolu problème la.
Ah, si ginnaawam dafa ñàkk jabar.
Jabar ji dañ kaa mayee si ginnaawam.
Maanaam
te yëgul tinu dañ ko may beneen jëkkër, maanaam jabar ji am na ñaari jëkkër.
Te jëkkër ji fasewu ko.
Fasewu ko, muñ na, mënatul muñ, Yëgaluñu kenn. Man mi di rakkam lañ ma wax na ma maye nañ ko, ma topp ba mu leer ma na ma maye nañ ko. Ba nii am na doom bu jigéen. Xam nga loola fa metti sa xale bu ndaw. Ba pare Yàlla boole leen benn doom bu góor, bëgg gis doom ji mënu kaa gis. Jabar ji mënuñu la fu mu du yóbbu doom ji.
Moom loolu yëg na ko.
Yëg na ko. Xam nga loolu dafa doy tuumaal. Sama ji soo gisee da nga naan non non, kii du moom. Ba pare à plus ku ko def nekk si dëkk bi lëmbe. Man fan yee jël naa numéro ba waxan moom sama téléphone barki dem lañ ko këf, mais lu ma waxoon moom si.
Bu doon man te Yàlla bu mu ko doon, bu doon man, duma bëgg kenn teg ko sama rakk, duma bëgg kenn teg ko sama mag, du sama papa wala ku ma bokk. Lii ku mu méttiwut dalaa dalut, wala nga am mbokk bu mu dalut képp. Waaye bu ñëpp di seetaan, jour dina ñëw mu dal la wala mu dal ku la jege. Boobaa di nga bëgg ku la ci dimbali. Nañuy àtte dëgg te ñuy bàyyi di caaxaanee kaso, jël fa dugal fa doomu jàmbur, fàtte ko dim lëmbee def lu la neex ba pare fàtte fa doomu jàmbur. Man su may wax nag duma wax Ouzin Keita. Man su may wax, man procureur laay waxal, juge laay waxal. Nit ñi ngeen jàpp di dugal ci kaso yi, bu yeboo ngeen koy xoolaat, di xool nit ñi ngeen di jàpp di dugal ci kaso yi, ndax dañoo am ndey comme yéen, baay comme yéen, rakk comme yéen, mag comme yéen. Nit loo bëggul ñu def la ko, bàyyi leen di ko teg doomu baadolo yi. Nit bu ñàkkee kii wóor na ma wóor Yàlla, bu papaam yoroon, yaayam yor, ñu jël avocat bu baax, wallahi azim lii lépp du am. Waaw, jàpp nañ fi nit ñëpp xam kan la, ñu jàppee ko lu bon, fekk ko ci appartement am, ñëpp xam kan la. Nu mu mujjee 17 jours la am ci kaso bi génnaat. Te biñ ko laajee yaa moom lii, dafa ne lu bon lii moom moo ko moom, ndax papaam ñëpp xam nañ ko, goroom ñëpp xam nañ ko, yor nañu alal, ñëpp waxoon nañ duñ fa yàgg. Kam àndaloon nekkoon foofu génn àddina. Kon nit ku nekk ci ñun, lépp loo xam ne yaa ngi koy wax wala di ko jëf, na nga ko xam, na nga ko xam. Mu am loo xam ne nii dama bëggoon ñu ñëpp ñi dégg ci bàyyi ci xel. Mooy bi lii amee, dañoo dem toog laaj ki nga xam ne nii moom mooy Ouzin Keita. Ouzin Keita nag jamono jooju dañ ko invité ci benn émission. Ci jamono jooju Ouzin Keita dañ ko invité ci benn émission. Biñ ko invité ci émission boobu, mu wax ne waaw, nangu lam la nga xam ne nii moom la def, waaye daf ko wax impréviste, kenn impréviste woon, dafa jékki-jékki rek wax ko parce que xelam moo ci dem. Tey nag essayé woon naa ko bëgg woo, mais jot bi moom ko mayul woon et moo tax woowuma ko. Mais am naa koo xam ne dama ko woo pour jot ko, pour mu jox ma numéro téléphone Ouzin Keita, mais jotuma kooku moo tax it. Mais man damay faral de saa yu may def live, avant may tudd kenn, wax ak nit ki ba pare. Ñi déglu Ouzin Keita li mu wax.
Man maa yaayu Mamadou Fall, te ñu koy wooyee Tampon Ndaw, te mu dëkk benn baraak. Dañ ko tuumaal, tëj ko ci kaso bi 8 atu kaso, te ki ko tëj muy Ouzin Keita.
Mu taxaw mu ne daka jaawale. Jaawale boobu nag am na 8 atuk kaso, ba léegi mënul fexe ba génn.
Nuyu leen waa 100 mètres, ñoom ñëpp ñu ngi toog di leen seetaan.
Waa 100, maa ngi nuyu ñëpp waa 100 mètres di wax dafa am bis waa koy xam dafa am benn cas bu am bis foo ma leen ko mu fay ma ñëw. Dafa ma agressé woon ko ñu Abdoulaye Diop Khass. Ma jaawale ko ma agressé ak keneen ka ne kooku la du kooku.
Léegi nga def lan?
Kooku téye nañ ko ba tey mën na 4 ans xaw ma 3 ans, ba tey kenn siisiwu ko.
Yow yaa jaawale ko.
Maa jaawale ko ak keneen ki, yaakaar keneen ka xam dem loolu dafa am ku sol lu jaune, ma yaakaar ki sol lu jaune moom la. Kooku bu ba tey ñu ngi ko téye 100 mètres. Ak boobu wax dëgg Yàlla damaa tiis. Maa ngi ñaan Abdoulaye Diop Khass nga dem fa jëli kooku, na kooku dafa doy dégg naa du moom, keneen ki la. Kooku mu ngi 100 mètres bisu mu muy déglu ba seen mètres.
Bi mu wooyee papa ji.
Yow yaa jaawale ko.
Ma agressé woon ko ñu Abdoulaye Diop Khass.
Ndax ñu ñëpp ñoo ko déggandoo. Diggaat leen bu baax li Ouzin Keita wax.
Kaso ba léegi mënul fexe ba génn.
Nuyu leen waa 100 mètres, ñoom ñëpp ñu ngi toog di leen seetaan.
Waa 100, maa ngi nuyu ñëpp waa 100 mètres di wax dafa am bis waa koy xam dafa am benn cas bu am bis foo ma leen ko mu fay ma ñëw. Dafa ma agressé woon ko ñu Abdoulaye Diop Khass. Ma jaawale ko ma agressé ak keneen ka ne kooku la du kooku.
Léegi nga def lan?
Kooku téye nañ ko ba tey mën na 4 ans xaw ma 3 ans, ba tey kenn siisiwu ko.
Yow yaa jaawale ko.
Maa jaawale ko ak keneen ki, yaakaar keneen ka xam dem loolu dafa am ku sol lu jaune, ma yaakaar ki sol lu jaune moom la. Kooku bu ba tey ñu ngi ko téye 100 mètres. Ak boobu wax dëgg Yàlla damaa tiis. Maa ngi ñaan Abdoulaye Diop Khass nga dem fa jëli kooku, na kooku dafa doy dégg naa du moom, keneen ki la. Kooku mu ngi 100 mètres bisu mu muy déglu ba seen mètres.
Bi mu wooyee papa ji.
Ñun ñëpp ñoo ko déggandoo li mu wax. Mais man li ma ci jaaxal du lenn lu dul tey nit kooku dañ ko téye foofu ba tey, te téye biñ ko téye ba léegi kenn bàyyiwu ko. Mais li ma jaaxal mooy lan moo waral ki nga xam ne nii mooy Ouzin Keita mu toog 4 ans après doog a xam ne ni dafa juumoon. 4 ans après. Waaye nag dafa tudd koo xam ne nii dama koo xam, muy Abdoulaye Diop Khass. Su ma sañoon sax, wax dëgg Yàlla, mu dugg ci live bi ma laaj ko, mais amoon jotu woo ko tey. Waaye jaaxal nañu ni affaire yi demee, parce que man dégg naa ci magu ku jigéen ki tey ci suba bi ma ko déggee téléphone, moom moo ma waxal ci gémminam ne ma Abdoulaye Diop Khass ci boppam, ma Abdoulaye Diop Khass sax bi ko juge bi laajee dafa ne moom xamul waa ji. Ouzin Keita toog na ci télévision ñëpp di ko dégg mu ne dafa juum. Kon lan moo waral xale bi ñu bàyyi ko ci kaso bi ba tey? Da ngeen a jàpp nit, nit ki ko tax ngeen jàppalu ko ci wàllu agression la ngeen wax mooy motif bi. Ñi woo ki nga xam ne nii moom lañ agressé, ñi laaj ko mu xool benn nit ne jàpp na ni kii la, mais wóoru ko. Ngeen def le tout ba yóbbu ko bañ tëj ko. Tey nee nañ am na fa 8 ans. Nit toog 4 ans avant, 4 ans mu toog bañ ko tëjee 4 ans mu toog wërbatiku kenn ki nga xam ne nii moom moo jiiñoon waa ji toog ci télévision ñëpp di ko dégg, mu ne après 4 ans, après 4 ans mu toog mu ne dama juum, du moom. Ba tey ñi bàyyi ko ci kaso bi. Abdoulaye Diop Khass mi nga xam ne nii dañ ko woowee comme seede, su ma juumul, bi ko juge bi woowee mu ne moom xàmmewul waa ji, xamu ko.
Ba tey mi ngi ci kaso bi. Wallaahi lazim, lii nag mooy Sénégal. Parfois da ngay xool sax sa xol bi day jeex. Man maa ngi toog, maa ngi lekk, maa ngi naan, sama xol bee ngi sedd, maa ngi def lu ma neex. Su ma neexoon sama yoon nekku ci li ñuy dund. Sama doom yi ngi dund, macha Allah, Yàlla ngi may xéwalal. Waaye bu ñëpp defoon noonu, est-ce que réew mi dina neex? Nit ñi da ngay gëstu ñi amul doole di wax ak ñoom. Mais parfois boo gisee yenn yi xew nii, sa xol bi day bon, sa xol bi day bon. Ci nit ñu néew doole ngeen jàpp leen, def leen li ngeen def 8 ans ngeen jàpp ko. Tey bu ñu leen waxoon lan la def, doo leen ko wax. Da ngeen koy woo ba mu ñëw, ngeen ne ko libéré nañ ko, jeex na. Léegi 8 ans yi mu tëdd nag, 8 ans yi mu tëdd, am ak am soxna, am ay doom, am doom, doom ji mu am ak ndaw si gisatu ko 8 ans. 8 ans laa wax. 8 ans. Jabar ji mu takkoon, jabar ji mu takkoon dem na muñ, mënatul muñ, mu dem yoonam. Te li ma dégg mu wax muy mag bu jigéen bi nee na mañ nañ dem na moom ba sëyaat keneen, mais mag ji mayu ko sax baat, mais demal na boppam parce que nee na dafa muñ ba mënatul muñ. Fa daf ma envoyé message wax ma ne ma doomam ba léegi mi ngi ci kaso bi. Et ñi teg benn vidéo boo xam ne nii ki nga xam ne nii moom mooy Ouzin Keita benn. Mu wax ci télévision, nee na dafa juumoon ba tudd sa tur sax ne Abdoulaye Diop Khass demal nga génnee ko xaw ma lan. Et magam bu jigéen tamit woo ma téléphone, nee na ma dem naa ci Abdoulaye Diop Khass, mais moom yoonam nekku ci, nit ku baax la wax dëgg Yàlla. Bi ko juge bi laajee sax dafa dem ba wax ne moom xamul waa ji. Donc loolu lañ bëggoon nga leeral, nga ne ma déedéet, man sax duma ko wax ci téléphone, damay yéeg sax nga wax ko ñëpp di ma dégg parce que ñu bari ñu may woo, ñu ngi lay déglu.
Jërëjëf Mohamed, maa ngi lay ziar bu baax, di profité di ziar ñëpp ñoo xam ne ñu ngi seetaan sa live bi. Comme niñ koy waxee rek, di ñaan it réew mi Yàlla def ci jàmm. Mohamed, da nga ma laajtee laaj bu am solo, ndax man yëf yi ak dama jékki-jékki ñu may envoyé vidéo bi lu baree baree bari te man comprendre ma. Ça veut dire gis nga affaire bi, man demoon naa sax Yàlla mi ñu tiim ba fàtte woon ko, ndax comme niñ ko waxee rek yàgg na loolu ba mara day tani. Bi ma toogee jamono boobu, daanaka sama kër bii ma dëkk mu ngi door a pare ca jamono boobu laa la wax Mohamed. Boobu ñëpp ñu bari di fi faral di ñëw. Boobu Ouzin Yàlla dafa dogaloon mu ñëw ci kër gi yàgg fi lool, fekkoon ma génn. Léegi bi ma génnee ndeysaan moment boobu mu woo ma, man ko déedéet, léegi balay muy dem naxaar bu ma ñëwee ma may ko paas comme toog na fi ba heure bi. Léegi bi ma ñëwee ma gaare juste ci buntu kër gi, ñu ne ma Ouzin mu ngi dem, ma ni déedéet, comme yàgg na fi ba léegi kon bàyyil ma tourné may ko paas comme ça mu dem. Tombeek boobu am na keneen ku ñuy wax Ablaye Diop, maanaam dañuy jaawale ñaari Ablaye la. Dafa am keneen ku ñuy wax Ablaye Diop, mooy ki ñu agressé ba gaañ ko. Kooku Ablaye Diop la tudd moom it. Kooku moo doon gunge Ouzin. Léegi bi mu gunge Ouzin, man ma ñëw wàcc sama veeru oto, woo Ouzin, ma yëkkati xaalis jox ko. Léegi bi ma yëkkatee xaalis bi jox Ouzin, damaa avancé tuuti rek dégg wuy sama ndey, wuy sama ndey. Bi ma déggee wuy sama ndey, ma ni baa jàmm, ci laa wàcce verre bi, ma gis leen ñu daw, parce que man mii may wax ba nii may waxee teguma leen bët, xaw ma it ñan ñoo def, fekkee ma it biñ koy def. Léegi bi ma déggee wuy sama ndey, ma arrière juste, ci laa ñëw fekk waa ji ñu ngi ko jam xottu biteel ba xotti kii bi ba yax bi di feeñ. Léegi moment bi yax bi di feeñ, ma sama xale yi nekkoon ci buntu kër gi fees del, am na yeneen mbëru làmb yi fi nekkoon sax, ñu daw. Bi ñu dawee ñu jël ko yóbbu ko hôpital. Hôpital bi ñu ko jëkk yóbbu duñ ko laal parce que affaire bi ni mu aggravé woon moo tax. Kooku nag ni leen du ma génn fii rek te kii, parce que boobu nekkatul, deret ji bari na bari ba mara day taali. Waa hôpital bi mujj xam nga rek comme yi mel noonu dañuy ragal, ma ni leen comme toll na fi kii, bu ngeen ko bàyyi mun na dee. Ah, ci lañ ko jël ñu ñaw ko. Biñ ko ñawee indi, affaire bi it gën a augmenté, gën a méttiwaat Mohamed.
Léegi bu loolu amee, li ngay njëkk a def mooy da ngay dem police. Léegi bi loolu amee, man en personne maa jël sama téléphone, ma woo commissaire bu Malika. Ma ne ko: ah, dafa am agression bu fi xew, tel tel affaire yooyu. Mun ma waa léegi ki ñu agressé bu pare dafay ñëw mu porter plainte. Kooku bi mu xëyee mu dem mu porter plainte. Léegi bi mu porter plainte, ñu toog 2 jours, commissaire woo ñu ni léegi ki defoon plainte bi ak yow ak ñenn ñi ko fekke woon nañu ñëw. Bu ngeen ñëwee, am nañu ñuy jàpp fii te tudd nañ leen ci. Yaa ngi dégg wax bi bu baax. Léegi bi ñu demee, moom Ouzin en personne, xam nga moom lañ agressé, ñun fekke wuñu.
Waaw.
Waaw, Ouzin moom la ñu laaj, mu ni diw mi la ak diw mi ak kii la. Moom Ouzin en personne de. Waa ji ba waa ji mbëkk foofu ni ko nangam na, Ouzin ni ko yow la, xàmmee naa la ci biir giri bi. Léegi bi mu waxee loolu, xam nga man aw ma ci kii parce que man xaw ma, fekkewu ma, gisuma. Léegi nag Ablaye mi ñu agressé ñëw, commissaire ni ko léegi looy def, da ngay topp Ablaye. Mu ni mënoon naa cee ñàkk sama bakken, comme Yàlla dogal na maa ngi dund, baalewuma, laajuma ndàmpaay, lépp lu yoon laaj nañ ko def. Léegi bi Ablaye waxee loolu, léegi nag bi ñu di jël ñi ñu defeere. Mohamed, ma toog ba fan yole bi ma jógee Mauritanie juste rek, am na benn lieutenant bu nekk police Malika bu woo ma, mu ni ma dafa am benn convocation bu jugee tribunal, foog nga ñëw def décharge bi wala ñu yónnee la ko sa kër. Maa ne ko amul problème. Bi ma ñëwee, mu jox ma convocation bi, muy juge d'instruction moo ma waxoon naa fa ñëw. Joxaale Ouzin beneen. Boo xoolee sax mooy vidéo bi Ouzin naan woo, boo xoolee ci passé mu ngi naan woo nañ ma police Malika, maa ngi war a dem dugg ci lay waxee loolu naan xaw ma luñ mooy woowee affaire yooyu, moom Ouzin en personne. Man pour ma jot, man lu ne daj naa ko ci pour ma jot Ouzin pour mu ñëw wuy ji police Malika, man mii di wax ak yow. Ah, ma jékki-jékki gis ñu envoyé ma benn vidéo Ouzin toog 2STV, mu ne te ki ma xam nga ñan ñoo ma woon lii, maire bi ci boppam, doomam bu jigéen ak maire bi ñoo ñëw ba sama bureau wan ma vidéo bi. Jour boobu laaj leen, ma jël sama téléphone woo Ouzin ba sonn jotuma ko. Léegi may wax ak yow ni Mohamed, biñ ma woowaatee, woo naa Ouzin, mu ne ma maa ngi ci oto, may ma su ma wàccee woo la, parce que Ouzin la gën a xam li mu def. Mohamed, man jàpp ma, man du ma, man nan laa mën a tëjee nit?
Waaw, man kay loolu moo ma jaaxaloon, moo tax ma ne dina man sax Ouzin Keita bëggoon naa ko jot tey ci suba, mais kama woo laa jotut, moo tax mënuma koo jot. Après fekk ma amoon lu may def. Mais man li ma jaaxal mooy xanaa kon ñaari nit lañ agressé, parce que man da nga fay tudd Ouzin Keita ak Ablaye xaw ma lan Diop.
Voilà, Ouzin lañ doon agressé, kii jàppale ko parce que moo ko doon gunge.
Ah.
Waa ji bi mu xàccee affaire bi ba dafa toj butéel bi, waa ji dafa toj kii bi, comme ñoom niñ ko waxee, dafa toj butéel bi mu yoroon. Léegi bi mu ko tojee nag bëgg koo jam Ouzin, kii di ko baaree di xeex ak ñoom, mu xotti loxo bi. Mais nag loxo bu méttee métti, waa ji yor na vidéo yi, bu la ko envoyé woon nga yéemu ci Yàlla, ndax waa ji ni ñu def loxo bi nag.
Waaw, mais sëñ bi, li gën a jaaxal nit ñi mooy lu waral Ouzin Keita toog ba 4 ans après mu wëlbatiku nee na Abdoulaye Diop Khass demal nga jëli ko, damaa juumoon.
Xam nga Ouzin moom, na ma Yàlla baal baalati ma. Ouzin moom kuy basé wu ci ay waxam it, na ma Yàlla baal baalati ma. Xam nga Ouzin moom Mohamed, wallaay Ouzin taxul sax may wax, parce que man Ouzin moom li ma ciy expliquer rek mooy, ah, ça veut dire gis nga bi ma ko woowee ni ko nañu wuy si police Malika. Jooli man mii di wax ak yow, juge bi bi mu ñëwee daf maa dégluwaat, mu wax ma dafa indi ñi jàpp laa la wax de. Daf leen indi, mu ne ma ndax xam nga kii? Man ko déedéet. Mu indiwaat keneen ki, ndax xam nga kii? Mu ne ma déedéet. Ndeysaan kenn ki ni pourtant sëñ bi mus naa ñëw sa kër sax ànd ak diw. Man ko gis nga Yàlla dogal nag xàmmeewu ma la sax déjà. Muy waaju baax. Zu bi ndeysaan ci laa wax, man mii di waxee, man dellu naa tribunal bu yàggul dara di ngir seen affaire, bañ ni ma seen dossier classé nañ leen pour àtte leen. Deuxièmement, man mii di waxee yow, lu ne cooli bi mu ci baree, man ma gis ni ndeysaan maire bi ñëw fi expliqué ma, ma ni ko wallaay waxi Ouzin moom comme li ma la wax fii rek, man du Ouzin, parce que gis nga sànq bi ma ko woowee mun ma dafa nekk ci oto, su ma ko woowoon léegi jot ko, Ouzin moom mun na wax lii suba mu waxaat lee, parce que bi ñu ma transféré vocal yi ñu waxante Ouzin.
Am na vocal boo xam Ouzin naan la Ablaye Diop Khass moo ko fa téye. Waaw, Ablaye Diop Khass agressé wuñ.
Waaw, envoyé nañ ma. Waaw, loolu envoyé nañ ma ko, mais dama comme que bëgguma la ko wax fii ci live bi, dama bàyyi noonu rek. Mais am na ku jigéen ki, am na kenn xaw ma Ouzin Keita mi ngi mel ni ku lay jiiñ ne yow la, xaw ma nu mu demee. Ma ne ko ah, loolu moom dinaa ko laaj, bu ñëwee naa ko laaj.
Waa léegi Mohamed. Man agressé wuñ, xaw ma ñu agressé. Man porté wu ma plainte. Mohamed, nan laa mën a tëjee? Man agressé wuñ ma, fekkewu ma. Gis nga ki agressé. Mun naa laa lijjantil numéro, muy Kër Massar fii.
Dëgg la.
Boo ko dugalee mun na la leeral lépp. Kooku moo dem porter plainte. Pour te dire, man musuma taxaw sax tribunal ci seen affaire di. En tout cas daal ci laa xamee, gisoo biñ ma convoqué, nee na ci laa ñëw, ma ni leen neexul ba neexul, waaye justice léegi mu ngi liggéey. Nii laa leen ko waxee sax bis boobu. Parce que wax dëgg Yàlla, bi ma ñëwee dañ maa tegalaat dossier bi ba pare, jar ñu jëlee leen ñoom 100 mètres indi leen. Waaw, moom man biñ ma leen indi, dama ni leen carrément man xàmmeewu ma ñii di. Waaw, koo xàmmeewul, koo musul gis, noo koy agressé, noo koy jiiñee kii Ouzin moom. Gis nga bi ma ko ñee waxee, dama leen dem leen ngeen porter plainte Ouzin. Gis nga bu ñu ko porté plainte, mu toogaat léegi ni leen waxoo leen ko, pour nga xam ne Ouzin ay waxam moom, Mohamed, jarul dóor sa doom bi nekk sa wet moom.
Waaw, loolu moom moo doon question bi li nga xam ne ni laaj na ko balaa ñuy continuer.